Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Waaw, ndeysaan, arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé na. Waaw, ci digg géew bi. Waaw, diggante Ramdan ak Naar Touré numéro 2. Ramdan lañ jàkkaarloo naan Naar Touré moo ngemboo ngemb lu rouge bi. Da ngay lewtoo. Diggante Naar Touré ak Ramdan. Naar Touré ak Ramdan. Diggante Naar Touré ak Ramdan. Xoolal maa naa kii bu pare. Naar Touré numéro 2 ak Ramdan. Naar Touré ak Ramdan. Diggante Naar Touré numéro 2 ak Ramdan. Waaye borom drapeau baa ngi noonu di romb. Naar Touré numéro 2 ak Ramdan, seen combat baa ngi bëgg a yàgg. Arbitre bi arrêté na combat bi. Jigéen sax jeex na. Waaw, billaay walaay. Loolu ñoom la jeex bu yàgg. Ay jigéen yu màgg lañ.
Wallaay wallaay.
Ay jigéen yu mën góor lañ.
Ay bandi lañ.
Ay bandi cerveau lañ.
Ay bandi cerveau lañ.
Waaw.
Macha Allah.
Voilà.
Léegi noonu.
Diggante Ak Naar Touré numéro 2.
Mooy Ramdan. Naar Touré numéro 2. Ñu jàkkaarloo Ramdan. Ramdan daw na Naar Touré rasu na ndeysaan.
Waaw, daw na jël ko. Touré rasu na, ma ngay rokat.
Ci bëre. Ramdan am na loxo góosam ci ngemb bi. Naar Touré ngi cherché, waaye Ramdan daf koo xañ. Waaw, Ramdan daa jàpp góos xañ ko ko. Luy xew? Ramdan moom it mu ngi wër loxo droite bi, mu ngi jéem a jàppee. Naar Touré ngi cherché, waaye ñaari loxo yi benn amu ko. Jël na loxo droite bi pour mu doon wëree, mu koree ko. Mu ngi dóor, dóor pour mu sigi, dóor. Ndeysaan, ay coup yaa ngi dégg bat bat.
Naar Touré numéro 2 ak Ramdan.
Naar Touré numéro 2, Ramdan.
Naar Touré numéro 2 moo
Noonu Naar Touré numéro 2 ak Ramdan.
Ndeysaan.
Ah, Ramdan ak Naar Touré.
De la soirée.
Naar Touré numéro 2 ak Ramdan.
Mooy drapeau Tubaabu Joor. Ndeysaan, Di bàyyi Naar Touré nekk fële ca États-Unis.
ci géew bi.
Tey Souleyo mooy bëre ki nga xam ni boppam la tuddee, boppam la ko tuddee, muy Naar Touré numéro 2. Naar Touré ndeysaan di champion, nekkoon fii ci lamb, waaye teel a génn ci lamb, dem émigré ji, nekk fële ci États-Unis. Ak suuf na ndeysaan, mi-temps, mi-temps ndeysaan. Ak Ramdan. Naar Touré nee na bakkan bi rek.
Loolu moom ko fi Naar Touré. Kër Massar la dëkk.
And
Mooy dëgg bu gàtt bi. Waaw. Balla xaw ma seet déglu reportage bi.
LG moo daan. Arbitre suuf la waat na huitième combat de la soirée. Ndaysaan, Faya daan na yow Souley Ciss. Huitième combat bi diggante Ramdan moo nu wan woonu kanam, Naar Touré numéro 2 moo nu wan ginnaaw. Ndaysaan, ñaari mbër yee ngi noonu, ku si nekk diital tànku ndeyjoor, muy gàddu normal. Ñaari mbër yi dañoo ñemente, ku si nekk tànk ndeyjoor nga jiital. Fatima ndeysaan, sa mbër moo daan. Fatima, sa mbër daan na ndeysaan. Combat bee ngi noonu, huitième combat, huitième combat. Ndeysaan, huitième combat de la soirée ngi noonu. Ndeysaan, diggante Naar Touré.
Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee parce lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cey boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbakke Fay jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.